Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk waa A'iddu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di baalu xaq bu baax a baax. Ma leen di yégal mbir bu naqari lool, wax dëgg Yàlla, ci tariqa bi, ci doomu daara yëpp, mooy suñu bàyyi Cheikh Mouhamadou Ghali moo fi bàyyeekoo léegi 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 léegi. Ñàkk nañ nag kilifa, ñàkk nañ kilifa, ñàkk nañ kilifa, ñàkk nañ kilifa, ñàkk nañ kilifa. Kenn amuti benn jot na, ñu mën a jug nañ jug, ñu yoru kurus nañ yoru kurus. Tariqa bi ñàkk na, diine ji ñàkk na.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La ilaha illa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ighfir, allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir lahu warhamhu. La ilaha illa Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa majmu alxaqu saabit. Waaw, di jaale sunu baay ju baax ji, Ustaaz Xaali Gay, ridwanullah alayhi. Ah, am na jëw bu rafet de. Waaw, ki nga xam ne doon taxaw mag ñi, di leen teggil ay tuuma, doon taxaw islaam, doon taxaw axlu tasawuf, ndono bu fi mag yi bàyyi mu ko doon aar, tuuma bu leen taxal mu jël ko du teggi, yar ay nit ci islaam. Kooku daal am na jëw bu rafet. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla def ci misaan xasanaatihi, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe, ridwanullah alayhi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaq saabit, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, te am naqar aku tiis bu baax a baax ci Baye Xaali Gay mii wàcc liggéey. Ñoo ngi koy jaale mboolem jullit ñépp rek, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala jéggal ko ay rëcc rëccam, xaar ko ci aljana yi gën a kawe. Démb ba léegi sama xel maa mi ngi ci moom, ndax gëj koo dégg ci groupe bi, gëj a dégg ay audio. Baye Xaali Gay ci Yàlla sunu borom, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen siyaar mboolem ku ñu bokkal groupe bi Alxaq Saabit. Ndeysaan Oustaz Xaali Gay, seet, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu saabit, di ko wax ne ko mbokk yëpp waxee rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ñaanal aji dem ji Sëriñ Xaadi Gay, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi rek laa connecté wu gis vocal yi, naa nag lu doy waar la, lu tiis la, waaye àddina moom moo demee noonu. Ñaan giñ ko deseel ñu defal ko ko bu baax a baax a baax a baax a baax rek, te ñaan Yàlla woyofal suuf si kawam, sàmm njaboot gi mu fi bàyyi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen Alxaq Saabit, mun seen mbokk daara Birame Cissé, maa ngi nuyu di leen ziyaara, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar, allahu akbar, chattt, ah, allahu akbar, allahu akbar. Baye Xaali Gay, ah, yal na Yàlla jégal ko, yal na Yàlla jégal ko. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa aafihi wa akrim nuzulahu wa wasi' madxalahu واغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Allahu akbar, ah, allahu akbar, allahu akbar.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahu akbar. Baye Xaali Gay, la ilaha illallah. Subhanallah, lii de moom mbetteel la ci man lool. Baye Xaali barki démb dong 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 la ñu déggante. Ndeysaan, muy ku ja fi ay ojom daana fi dugg, ku jàmbaare, ku waggaroon li fi mag ñi bàyyi. Allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaq saabitun, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, lii day bett na de, waaw, bett na lool. Yàlla na saa borom Yàlla yërëm ko ñu xaali, Jàmbaare woon ndeysaan. Yal na saa borom bind mbooleem lu mu daan leeral te Yàlla rek tax ba bind ko ci téere yi jëfam, dajale ko yërmandeem barke Alxuraan.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asalaamaaleykum mbokki Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di ziare sunu waajur woowu Baay Xaali Géey, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala àtte ko ci yërmandeem. Ku jàmbaare, ku baaxoon lool, koo xamante ni wax dëgg Yàlla bun Musaa ubbi ab ojoom liñ ciy dégg lépp mooy koy sàmm ndonoy mag ñi, ku koy waggar di ko wat. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu. Baay Xaali, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu saabitun wal baatilu zaahiqun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xibaar bi moom li yéeme na di, li dëgg la wala? Bay Xaali, ha adduna bi de man, adduna bi moom est-ce que jar na deseti sax lii? Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare ajana, yal na Yàlla yaatal bàmmeelam, Yàlla woyof suuf ci kawam, Yàlla ko muur ko, Yàlla muur ko malaanam yërmande. Ah, doy na waar de. Yal na Yàlla taxawu ko waay, Yàlla yeesal yërmande ci kawam waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ca Yàlla sunu Borom. Allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alxaqu Saabit ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, lislaam day am na benn pom, benn koñ bu ci mab, rawatina waa mazhabu Malik, imam Malik ak waa tasawuf yëpp. Dëgg Yàlla, taxawaayam ci xam-xam jàmbaar la lool. Lii de suñ borom rek ko sañ. Waaw, suñ borom rek moo sañ bi. Nañ ko bokk ñaanal ñu ñëpp rek, nañ ko bokk taxaw, bokk ko ñaanal. Maa ngi koy jaal nag mboolem ku nekkoon ci Alxaqu Saabit bi nga xam ne taxawaayam rafetoon na ci lool. Waaw, taxawaayam rafetoon na ci, daaw ci géej. Waaw, ñu ngi koy wax dëgg Yàlla, lu metti la, lu metti la, lu bette la. Waaw, lii de moom ci sunu kaw la dal ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne dañ doon sàkku xam-xam ak a gëstu, ci sunu kaw la dal. Wallahi, waaw, nañ ko bokk ñaanal, nañ ko bokk ñaanal rek. Wallahi, metti na lool, metti na lool, metti na lool.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Yal na Yàlla fay ko yiw yaatoo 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 yaatoo. Ndeysaan, ku leer am njàngale waa jile te ma ne leeral dëgg ci ay adduna.
Oh, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe. Ndeysaan, yooyu Baay Xaali. Yoroon daal mooy Karim.
Démb rek laay mujj toppaat darsam yooyu muy def ci fi ñu koy doon dugal ci këram nga ca Telegram ba, mu la xasul ma fi ilmi tajwid boobu. Ndeysaan, darsi demoon ba ci 29. Man maa ngi doon bëgg a wax sax naan xanaa ma ko jokkoon laajte ndax li daa gëj a dikk wala noonu demee, ndax dafa mel ne toog nañ njir bu yàgg, ay weer ngi daa mel ne dikkul, xuma ñaari weer. Te Yàlla ay karim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa Alxaqu Saabit, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen siyaare Cheikh Oustaz Alxaaji Xaali Guèye, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax na Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Bette na lool, metti na lool. Waaw, tasawuf moom ñàkkati nañ élément boo xam ne wax dëgg Yàlla ku daan bàyyi ci toolu tasawuf bi, di ci liggéey ci xam-xamam, sonn ci lool, mënoo xam kër gu mbokk nag.
Ñëpp képp kuy magum tasawuf te nekkal ci lislaam rek daana la waxal lu baax ci ab xam-xamam. Liggéey bi nga xam ne daana ko taxaw di ko liggéeyal mag ñi daal, Yàlla na ko sa borom teeru foofu, fay ko fay goo xam ne fii ne dana réccu sax lu mu doon def ci àdduna, ndax berndeel gu neex. Ci toolu Yàlla la nekkoon ba nim fi jógee. Wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahun inda rabbihim yursaqun. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana ci dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Metti na, bette na, bette na lool, ndax man mi ak ñu bari de dañ daan diglu ay audioom lu bari. Saa yu dugalee audio dañ koy diglu, bu nu rawee buñ ko xoolee ci YouTube bi gis ko fi di ko di diglu. Wax dëgg Yàlla xorom si ak xam-xam bi, dëgg Yàlla macha allah. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, Oustaz Xaali Gaye, ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kaanu ibadan bi taaxaatin li rabbihim wa kaana jalla lahu rabban bi minaati. Waaw, ca sang yooye de la bokk. Ku baax, ku bari yërmande, ku baax a baax a baax, koo xam ne si ne toolu mag ñi rek ci lay bay, duñ ko génn mukk na. Waaw, te itam li gën a jafe ci moom mooy parparloo, moom amul ci dara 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 dara. Fu lu baax am rek ci tasawuf dana ko wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii demam gi bettee daal, Yàlla na ko ay xéewalam yu bëree bëri bette noonu ci àjjana, mu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Alxaqu Saabit ñu leen di nuyu, di leen di siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp jullit, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moo ñu joxoon sëñ Xaali, Yàlla moo ko jël. Kenn ku nekk ci ñun rek yaa ngi xaar bés bi nga xam ne ci nga war a dellu. Na ko Yàlla yërëm, ko Yàlla jéggal, na ko malaaka yërmaane teeru. Macha allah, def na mission, doxal na ko doxal bu rafet, jàng na ba jàng jotee, jàngale ba jàngale jotee, dundum yëpp def ko ci xam-xam. Macha allah, askan bi gën a rëy ci askan yi mooy askanu xam-xam, ci lañ koy askane. Mu doon xeex nag, xeex boo xam ne bu rëy la ci wàllu xam-xam. Macha allah, ba Alaaji Abdoulaye la mu waxoon, xàndoor bu dammee ca waar wàcc na. Bii xàndoor damm na ci waaru lislaam, damm na ci waaru xam-xam. Waaye gàcci ngàllaama, ñu koy jàlle ñëpp, ko jàlle suñu soppe ba Xalifa Mbuub, di ko jàlle waa kër Sëñ Abbas yëpp. Macha allah, yal na ko malaaka yërmaane teero. Leen koy jaale yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Allahu akbar. Oustaz Xaali Gaye, hii lii de benn mbettal la ci man, wax dëgg, wax dëgg, wax dëgg, wax dëgg, mbettal la ci man. Ndeysaan, ku ma daan bàyyi xel sëñ bi, ku mënoon a waxtaane magi réew mi sëñ bi, ku amoon ak taalibe. Allahu la ilaha illa huwa.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Alxaqu Zabit wal Baatilu Saaxiq, ñoo ngi leen di siyaar, di leen bal xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom bool dimbil, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci sunu baayub diine boobu di Baay Xaali Gay, doonoon ku baax te woyof lool, doonoon koo xam ne lu nit gàtt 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 am xel, boo dégloo ay waxam dana leer naññ fi yow, ndax waxi mag ñu njëkk ñi la lay wax moom. Yor xam-xam bu leer naññ ak ragal Yàlla ku woyof, te ñett yooyu moo jafe ci suñu jamono. Yal na ko Yàlla xare àjjana te yërëm ko te jéggal ko. Ku baax lool te woyof te mën a leeralal nit koo xam ne bëgg nag leerlu, ndax man day bari na yoo xam ne musuma koo laaj laaj bu taxawaalu, wallahi laasim. Waaw, ba ci Laaj bi ma ko mujj a laaj mooy aaya bii ma lonk ëndaale ba mu firi loon ma ko firi bu leer naññ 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 waajile nga xam ne loo gàtt gàttu xel maanaa yim lay indil rek sëñ bi da nga koy dégg déggin woo xam ne maar day taali. Yal na ko sama borom yërëm te jéggal ko te tàbbal ko aljana yëfeetee kaw. Ñàkk nañ ko baax te amoon njariñ lool ci diine ji, rawatina ci ñooñ tasawuf. Waaw, xam naa audio boobu sax tàbbaloon naa ko fii ci daara ji, xam naa comme jàppandi fi yow rek ngeen dimbaliwaat ma wàcceel ma ko bu fekkee kenn dese na ko ci téléphone am. Dem gi moom wax dëgg Yàlla bett na ma lool, xam naa mën naa am nañu bett waaye man day bett na ma, Yàlla xam na ko. Léegi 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 laa doon vérifier audio yi far gis ko. Waaw, waaye ko baax dem na de, kenoog diine dëgg dem na de, ndax kenoog diine weesuwut ku am xam-xam, ragal Yàlla, woyof, wàcc ba tolloog sama classe gi sax mën a wax ak ñoom di leen dimbali, loola rek mooy kenoog diine. Yàlla na ko sama borom xare àjjana, barke Alxuraan.
Ziar waa Alxaq Saabit yëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ndokkeel, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baaxul na di këri bett na, waaye rawat na tey wax dëgg Yàlla bett na lool. Waaye nag day mel ne suñu borom daal moo namul àdduna jekk, Yàlla moo namul àdduna jekk. Fekk koo xam ne li muy jariñ ci doomu aadama yi doon koo xam ne li mu mokkalal nit ci Alxuraan daanaka néew na nga gis ko ku ko def, doon koo xam ne fulla ji xam-xam bi, fasaatu lisaan bi, sell gi, waaw su sell mooy koo xam ne dafa nangul ñëpp. Xam nga tey jullit yee ñàkk instant yi tey jii, xam nga daa am loo koo xam ne ñaare bu fi baaxoo mas a jógee dañ daan faral di wax ne maanaam tarixatul murid di ñàkk na, wala ñaan tarixatu tijaan ñàkk na, waaye tey moom daa doon koo xam ne moom kenn du ko bàyyi kenn, ñëpp a ñàkk, ñëpp a ñàkk Yàlla. Waaye Yàlla na rëcc lu mu doon defee, lu mu doon doxalee ci lu mu doon nekkee ci àdduna. Waaye nag wàcc na de, moom daa bàyyi, moom daa bàyyi nekk fo ñëwutoon àdduna du xoole déedéet, te di nelaw déedéet, ñëpp ko mën a seere, ñëpp ko mën a seere. Moom koy moom wéedal geeg perte geeg fi mu tegoon tànk mag bu lislaam jëlloo nag daanaka yëfi doo xam soxla ay wax. Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla na ko Yàlla jégal. Barke Alxuraan ko Seex Bamba.
Ci Yàlla sunu borom, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jërëjëf waay sëñ xaali waay, sama soppe ba dem na rek. Wax ndax xibaar bi wérlu ngeen, xibaar bi wérlu ngeen ko, est-ce que lii dëgg la? Waa ji ko doon wax est-ce que wax na dëgg? Ki doon tàgg sëñ xaali li mu wax est-ce que dëgg la? Est-ce que wax na dëgg? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yaa ilahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Alxaq Sabit ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal tawfiq ak di ñaan Yàlla na ko Yàlla sama borom defal. Ñu ngi leen di jaale góor gi, ñoo ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla tabbal aljana, Yàlla na wàcc bi aljana, Yàlla na ko malaakam yërmande teeru, te Yàlla bu nu Yàlla nattu gannaawam. Ñoo ngi leen koy jaale yéen ñëpp, te di ñaan Yàlla na Yàlla sama borom nangu ñaan yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Seet mbokk yi, ah man de ba ma gisee lii ak léegi daa mel ne mënumaa wax ba daal ñu ngi may laaj lu mu doon, mais daal lii daal damaa foog ne du dëgg woon daal dëgg dëgg. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yal na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana bi barakati Xaadimu rasul. Ah day bëri manqué ma de, waaye gii de marqué na moom te bett na ma lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxaqu saabit. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Lii de bette na lool. Lii moom kañ la doon xew? Sëñ Xaali mi moom kon lii de bette na moom. Daa mel na ngeen ko mujjee dégg sax yàggul. Ah waaw, moom day sun borom moom lu ko soob def ca ginnaaw. Kenn ku ci ne am nga dig, bu dig ba yegsee rek doo mën lu dem. Waaw, Yàlla na fekk ci ngërëmam moom sun borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Ku baaxoon, koo xam ne dundam gépp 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 xam-xam la ko joxoon. Waaw, aw ci mbooru mag ña rek, te mooy aw ci sunna, te mooy mag ñu tedd ñi nga xamante ne ñoo tegoon seen tànk ci sunna. Waaw, wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon lool de ci feeñal dëgg, waaw, daaneelu neen. Waaw, Yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala yërëm te jéggal ko. Waaw, yóbbu ko ca keppaaru mag ña ci jannatul firdawsi bi jaahi Sayyidil wujud wa ala bi shuhud sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ziare bokk yëpp, njabootu Sëñ Abbas Sall gépp, waaw, njaboot gépp rek. Ndeysaan, bett na lool te metti, waaye looloo neex Yàlla subhaanahu wa taala.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla suñu borom. Waaw, waaye Xaali Géey moom wàcc na liggéey nii rek. Ah, doy na waar de, ay suñu borom noonu la ko bëggee. Suñu borom moom bu soxlaa jàmm ñëpp ñàkk. Waaw, ñu leen koy jaale bu baax a baax a baax. Waaw, di ko jaale alxaq sàmm képp, jël njaal meeg yëpp di ko teg ci loxol imam Pam Ndiaye. Jàll na ci mboole ñu nekk ci majmuwa bi yëpp, ñu leen koy jaale. Jàmbaar la woon lool wax di Yàlla. Waaw, comme ni ko imam Pam waxee rek, xandoor moom bu damm ci waar la fi nee na wàcc na, te damm na ci waar yi ni ko imam Pam waxee. Kon nag lépp lu mas a jàngale, araf lu mas a tudd, lépp lu mas a xamle rek ak li mu xam lépp, Yàlla na ko suñu borom defal aw yiw, Yàlla bu ci dara neen, Yàlla na ko suñu borom nangul nangu kawe lool. Waaw, te defal ko ci misaanul xasanaatam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na suñu borom leeral bàmmeelam, Yàlla na ko suñu borom musal ci tam ci bàmmeel, Yàlla na ko suñu borom sàmm, Yàlla na suñu borom leeral bàmmeelam te jéggal ko, Yàlla na ko suñu borom jéggal te njaboot nga fi bàyyi gannaaw yëpp suñu borom taxaw leen, ak mboolem liggéeyam fi bàyyi gannaaw yëpp it Yàlla na ko, Yàlla nañ fi ñeneen wuutu barke yonente bi alayhi salaatu salaam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Alxaqu Saabitun, maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara baax, siyaare kilifa yi daara ji yëpp, Ustaas Pape ak mbokk yëpp rek, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëriñ boobu wàññeeku, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërmaande Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Muy Ustaas Xaali Gay, ku jàmbaar la lool ci lislaam ji wax dëgg Yàlla, waaye li mu ci daan yëngul lépp rek Yàlla na ci daje ngërëmal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla ñàkk gu rëy la ci umma islam, rawatina waa tasawuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alxaqu saabit, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaara, di leen balaq, di leen balaq, ñu leen ñaanal jàmmate di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala boo leen defal tawfiq, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di leen jaale sunu mbokk moomu Sëriñ Xaali Gay, yal na ko sama borom Yàlla yërëm te jéggal ko, yéegal ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, bi fadlihi wa juudihi wa karamihi, Yàlla mi nga xam ne kum jéggal nga am jéggal, Yàlla na ko sama borom jéggal. Waaw, atti ko ci yërmandeem bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Maa ngi leen koy siyaar yéen ñëpp, baax na, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wal haqq sabit. Ñu leen nuyu di leen siyaara, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci Ustaas Xaali Géey mi fi bàyyi ko. Yal na ko suñu borom yërëm te jéggal ko, defal ko texe bu mat sëkk. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaal mboolem jullit ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax. Comme ni ko mbokk yi waxee, yéex nañu yëg information bi lool ni Oustaz Xaali Gaye dafa wàcc liggéey.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko te xaare ko àjjana, te di ko jaale mbokk yépp nag, ñi nga xam ni miin nañ kàddoom wala ñu miin jëmmam. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax baax, di bokk ak yéen tiis bi. Waaye nag comme lanu Yàlla waxoon rek mooy li wér, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kon ci Yàlla lañ jóge woon te ci lañu dellu. Ñu ngi koy jaale mbokk yépp rek, di leen masawu mbokk yépp rek, di masawu suñu bopp, waaye di jël njaal moom rek di ko teg ci loxol Serigne Mbacke Diop, mu gaaral nu ko mboole mbokk yépp rek. Ñoo ngi leen di jéggalu bu baax te di ñaan Yàlla mu jéggal ko, Yàlla xaare ko àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu doon taxawee ngir liggéeyal diine, ngir yaatal ci toolu lislaam bi ak ci yëngu di ci wax lépp, Yàlla na ko Yàlla def ci fi saari xasanaatihi. Lépp lu ca doomi rëcc rëcc wala njuumte, Yàlla na ko Yàlla jéggal te xaare ko àjjana. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yal na Yàlla jéggal te yërëm Baye Xaali Gay, yal na ko Yàlla yërëm, yal na Yàlla xaaree ko aljana yi gën a kawe, yal na Yàlla dëkkal ko ca dëkkuwaay way texe ya, Yàlla kawel maqaamam, yal na Yàlla wuutu ko ci njabootam, Yàlla nangu ab liggéeyam yépp te ful ko barkeb alquranul karim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara ji ñu ngi leen di ziar ba di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oustaz Xaali Gay, yal na suñu borom xare ko ci àjjana ya gën a kawe, suñu borom leeral kanamam te barkeel ginnaawam. Yéeme na lool te bette lool, foo doy na waar, doy na waar. Yàlla nag moom mooy buur, lu ko soob def, lu ko soob def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki alxaqu saabit wal baatilu zaahiq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di bokk ak yéen tiis wi Oustaz Xaali Gueye, di xibaar bu ñu bett lool nag fe di ko ñu kaw. Yal na suñu borom jéggal ko, yal na dee di noflaayam. Dëgg dëgg ku baax daan défendre dëgg, yal na ko suñu borom jéggal te yërëm ko. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majmua alxaqu thabit walbatilu zaiq. La ilaha illa allah, la ilaha illa allah, Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xare ko aljanna. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xare ko aljanna.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Bokk jullit, bokk taalib yi, bokk wa aiddu lahum mastataatum min quwwa ak bokk alxaqu saabit. Seen mbokkom jullit Nabi Gaaj moo leen di nuyu baax, di leen siyaare, di siyaare kilifa yi groupe bi nga xam ne mooy alxaqu saabit ak mboolem kilifa yi nga xam ñoo nekk ci wa aiddu lahum mastataatum, di ziyaare mboolem borom xam-xam yi ci nekk yëpp, di leen jaale borom xam-xam bu tedd fii, wax dëgg Yàlla du Oustaz Khalil Gaye, nekkoon koo xam ne day wax dëgg Yàlla xam-xamam ñëpp a ko rafetlu woon, waaye nag mu daan liggéey ci lislaam, di jàngale, di yaraate, waaye itam taxawoon nag di défendre mag ñi nga xam ne sufiyank yi nga xam ne waxtu wu nekk mu ngi leen daan défendre, macha allah. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fay gën jaaref te fay, waaye itam Yàlla wanale ko mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñu am cër ci Yàlla lañ, tam leen daan défendre. Yàlla na ko Yàlla wanale mag ñu baax ñooñu, Yàlla boole gi ñu meex na fa ulaayika ma allazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa suhudaai wa salihin wa hasuna ulaayika rafiqin. Suñu borom bi tab, Yàlla na ko tabal jannatul firdawsi, amin ya rabbil alamin. Ñu ngi leen koy jàll bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla damm damm bu métti la, waaye nag Yàlla moom comme daf ne lim ñu waxoon rek ne wala xad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawalnaakum waraa zuhurikum, te itam kama badaakum ta'uduun. Loolu daal moom li ñuy gis daanaka bés bi yoon. Kon nag Yàlla na ko Yàlla xareel janna, ñu ngi koy jaale bokk jullit yëpp, bokk alamul islami bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bu baax ak di ziyaare mbokk Alxaq Saabitun, mbooleem ñi nga xam ne fekk nañ leen fi ñëpp rek, ñi nga xam ne xam nañ leen fi, ràññee leen, ak ñi nga xamee ne Yàlla dogalul ak xamante suñu diggante. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci xibaar bii nga xamee ne moom lañ jot. Mën nañ ne di bokk ci xibaar yi gën a tiis, yi gën a metti, yi gën a naqari, donte sañuñ ci, mënuñ ci, naruñ ci it lu dul gërëm loo ko. Di ñaan suñu borom moom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom sañ def di def te kenn du ko laaj lu tax nga def ak foo koy defee, moom mi def lii mu toftal ci njéggal ak yërmande, njéggal lu yaatu lool lu ko daj moom ba dajaale ñu topp ci ginnaawam, ak yërmande. Yàlla leeral aw yoonam fa mu jëm, mu gënal ko fii mu jóge, moom fa gis lu fay jàq wala lu koy tiit. Moom di ku baax nag, nit ku baax, Baay Xaali di nit ku baax, ku baax lool rek, koo xam ne lu baax rek ko ñoroon te daan ci dox, daan ci wax, dundal xam-xam, dundal téereb Yàlla bi, tasaare ko, jàngale ko, yare ak yeete. Loolu nag képp koo xam ne nekkoon nga ci nag ba li fekk si la, li wolof di wax naan xandeer bu demee ci waar wàcc na lay doon. Maa ngi koy ñaanal suñu borom jéggal lu yaatu, mu wàcce ko ci aljana firdaws yi gën a kawe, boole ko mbooleem gaa ju baax ña, dajale ko mag ñu baax ñu mu doon défendre, dajale ko waa ahlu tasawuf, dajale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaale mboolem ay mbokkam, di ko jaale waa tasawuf ci jagoo, waaye di ko jaale waa islam gi yëpp ci matale.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku Alxaqu Saabitu, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bokk ak yéen itam tiis bii nga xam ne moo wàcc sunu kaw ñun ñëpp, muy kilifa bii Baye Xaali Gueye. Yal na ko Yàlla sunu borom yërëm, xare ko àjjana, yal na ko Yàlla sunu borom fekk foofu ak njëgal ak mboolem ñi mu fa fekk. Ñun de léegi lañ ko gis, am nañ ci mbetteel lool, ndi Yàlla sunu boroom boo xëccoog moom rek, ah yow rek yaay perte. Nde yal na ko Yàlla sunu boroom fekk foofu ak yurmande. Yàlla sunu boroom moo def lu ko neex. Waaw, kon loolu rek moo war a am. Yàlla sunu boroom mi nga xam ne moo ko fi indi woon, moo ko fi jëlaat. Ñu ngi ñaan buur bi, yal na ko Yàlla sunu boroom yërëm, xare ko àjjana ci barke alquran. Kon ñu ngi talalaat buur bi loxo rek, Yàlla mi nga xam ne moo def coobareem, yal na ko Yàlla sunu borom yërëm, xare ko àjjana ci barke alquran, yal na ko Yàlla sunu borom yërëm. Ah, jàmbaaru islam daanu na, jàmbaaru islam daanu na. Foo ko fekk mu ngi défendre islam, foo ko fekk mun na waxtaan ba pare te doo xam fii ban kër la bokk, muy Baye Xaali Gueye. Yal na ko Yàlla sunu borom fekk foofu ak yurmandeem, yal na ko Yàlla sunu borom fekk foofu ak yurmandeem. Yàlla sunu borom nag moo def lu ko neex. Waaw, ndax bés bii day daaw na ko waajal. Kon kii amuñu lu dul ñu di ko ñaanal Yàlla sunu borom, ndax ñun day wax dëgg fa Yàlla jàng na ci, jànge nañ ci moom lu bare bare bare. Kon Yàlla na ko Yàlla sunu borom fekk foofu ak yurmandeem ak mboolem ñi fa fekk. Suñu xol moo fees rek, di loolu rek moo war a am. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ko jaal ñëpp, njabootam bi nga xam ne moom la fi bay itam, yàlla na ko Yàlla sunu borom teg ci loxo ci barke alxuraan. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, ñoom seexu naa bàyyiwuñu kenn daal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa groupe Alxaqu Saabit ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, feddali suñu cofeel ak suñu wóllëre ci yéen. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di leen jaale Oustaz Xaali Gueye mi fi bàyyi ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jéggal, xare ko àjjana yu gën a kawe yi, Yàlla yëkkati ay maqaamam ak ay darajaatam, rëq-rëq yi mu defoon yëpp Yàlla na ko ko Yàlla jéggal, lépp lu baax lu mu defoon Yàlla na ko Yàlla fay. Di jaale groupe bi yëpp te di leen wax si gi leen ndigaale.
Te di leen masawu, di ñaanal Yàlla njabootam, mbokkam ak xaritam ak soppeem, Yàlla na leen Yàlla may muñ. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man maa ngi door a taal sama connexion di ko door a yëg. Seet seet, man dama tiit sax nag, barke Seexul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu saabitun, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu leen siyaar leen, di leen jox seen wàccuwaay. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ñaanal suñu bàyyi Xaali Gay mi fi bàyyi ko, Yàlla suñu boroom yërëm ko te xaare ko aljana, jégal ko bépp bàkkaaram, Yàlla suñu boroom yërëm. Wax dëgg Yàlla mett na torop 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 torop. Waaw, bett na tamit. Waaw, man de bi ma ko gisee li jóge ci man xaw ma nu mu toll, wax dëgg Yàlla, waaye ñu ngi del lépp ci loxo Yàlla. Yàlla suñu boroom yërëm te xaare ko aljana. Ndeysaan, jàmbaar dëgg dem na.
Ndeysaan, doy na waar lool waa ji, doy na waar lool waay. Nga xam ne xam-xam bu leer ñi ko yor ni néewee ci réew mi ak réer gi ni mu bare, ñi ko yor la ñuy néew néew, ñi ko nangoo xam lee gën faa néewati lool, ñi ko nangoo xam ne te ngir Yàlla rek tax ñu teg ko ci jub gën a néewati lool. Jàq jot na de. Ndeysaan, doon na fi wàcce ay darse ci ilmu tajwid, ci mulaxasul mufid boobu fi ilmu tajwid. Defe naa ne darse demoon na ba àgg ci 29. Ca la ko mujj seetloo même sax ca telegram ba mu fa, waaye seetal lool rek, maanaam ku koy àggaleti. Yal na Yàlla def ko ci balaas yi woom, yal na ko Yàlla fulali ko ay téeméeri téeméeri, ay junni junni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaale Sëriñ Xaali Gay mi, di ko ñaanal bu baax. Ah, doy na waar, doy na waar, ndeysaan. Jàmbaar, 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 jàmbaar dëgg dëgg dëgg, ndeysaan. Ñaan taxawu ci islam, diine islam ji, taxaw bu am solo la ci def, wallahi ndeysaan. Am na ko Yàlla jéggal, jéggal mboolem jullit. Waxfir li kulli muminin wa mumina wa qul lahu munan li shukrin mutmina. Waxfir li kulli muslimin wa muslima wa hab lahu minka ridan wa marhama. Waxfir li kulli muhsinin wa muhsina wa lahumu awsil masida hasana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Te jàmbaar dëgg dëgg, wallahi ku bëgg lislaam waaye wal nag suñu borom wane léegi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te yóbbu ko ca barsaqul ahmadiyya, barkeb alquranu karim. Am na ci yaakaar bu baax a baax. Ay Yàlla nag suñu borom dolli gërëm te yërëm ko, barke Seexul Xadim. Nag suñu borom dimbali bu baax a baax a baax, surtout ko sa adibu rida ci kawam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waa Alxaqu Saabit, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaale Baye Xaali Gueye, di ko jaale it suñu bopp, ndax Baye Xaali moom képp koo xam ne rek nitu daara nga waa nga bëgg lu baax rek, sa nit la woon, donte na xamoo ko. Man moom musuma koo gis, musu ñoo wax sax man ak moom, waaye nag YouTube bi laa daan topp ay waxtaanam yu bare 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 bare, muy borom xam-xam boo xam ne xam naa ku ko remplacer dana jafe. Fasaaxa bi ko Yàlla may, wax ju leer a leer a leer, macha Allah. Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanna si barakatu alquranu karim. Wax dëgg Yàlla day élément bu baax a baax a baax a baax dem na kii, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na xëppee aljanna.
Waaw, kaw suuf de ñi tëdd ci suuf, ñi tëdd ci suuf ñoo gën fuuf ñi ci kaw suuf fi mu ne. Kon nag képp koo xam ne dem nga yóbbaale ngërmandel Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko bépp rëcc rëccam ci barakatu alxuraanu karim. Waaw, moom ku sa àpp jot rek nga dem, ku sa àpp jot rek nga dem. Waaye man de demuk Baay Xaali gii moom bett na moom, wax dëgg Yàlla, dëgg dëgg bett nag moom, xalaatuma ko woon de moom, dëgg dëgg. C'est élément bu baax dem na.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem waa daara ji yëpp, te di ñaanal bu baax Muhammadul Ghali, Yàlla sun boroom yërëm ko. Wax dëgg Yàlla ab kàngam bu mag la de, te danañu wéetal bu baax a baax. Bette na nag, waaye Yàlla moom lépp. Yàlla na ko sun boroom dolli yërmande te jéggal ko, tabal ko aljanna. Wax dëgg Yàlla tiis la wu rëy rëy nag ci mbooleem jullit ñi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla sun boroom yërëm ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Kawaadir, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Seen mbokk Madiama Niang moo leen di nuyu. Xam naa ne man de damay daal di def vocal. Li tax may def vocal nag mooy jëmm ji ñu xawax ne moo fi jóge, moo génn àdduna, di Oustaz Xaali Gaye. Ku ko xam ci xam-xamam bu rafet, ku ko xam xam ko ci taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko ci aar ak sàmm li nga xam ne moom mooy nonal mag ñi. Taxawaay ba nga xam ne rek moom la magam Oustaz Cheikh Tidiane Gaye amoon, taxawaay boobu la continuer am ko ci aar ak sàmm nonal mag ñi ci anam goo xam ne amu ci benn ak parparloo, amu ci benn ak parparloo. Man Yàlla dogal na ne mos nañoo jokkoo téléphone di waxtaan, waaye nga yëg ne nit ku ubbeeku ngay waxtaanal, nit ku bëgg xam-xam ngay waxtaanal, nit ku fonk mag ñi ngay waxtaanal. Ba bu ma juumul ay jamono rek, ca jamono yee jàll, waa Kawaadir ñi ngi doon xalaat bind ak def audio boo xam ne dañ ko ci delloo njukkal ci bayanaat yi nga xam ne bi Kawaadir di taxawee dëgg-dëgg ay liggéeyam, moom doon na ko jàng. Jëmm la joo xam ne daal man jàpp naa ne Sénégal gi yépp ko ñàkk, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci wàll ak tasawuf. Ndax jëmm la joo xam ne ku ko xam-xam ne ci anam, ci technique de communication bi nga xam ne moom la ko suñ boroom joxoon, mu ci doon wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay noonu tasawuf, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg wëlbati ndona li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi, ñu ñuy tudde ay wahabiya. Doon na waxee ñoom ci anam goo xam ne anam gu am solo la, ba ku daan topp barabu jokkowukaay da nga xam ne ñoom ci seen bopp loolu gêné woon na leen. Ñoom ci seen bopp xamoon nañ ne Oustaz Xaali Gaye mii day jëmm la joo xamante ne si day dëgg-dëgg ku taxaw la ngir sàmm li nga xam ne moom mooy nonal mag ñi la, waaye jëmm la joo xam ne day ñoom day mënuñu koo jaar fenn ci li nga xam ne moom mooy wàllu xam-xam ak ci wàllu kàddu goo xam ne kàddu gu leer la. Maa ngi fàttaliku rek ci gàmmu gi ndeysaan, ci waxtaan yi nga xam ne alxaqu saabit doon nañ ko taxawal, ñoom Oustaz Serigne Mbacke Diop mi ak ñu mel ni kay Oustaz Moustapha Kamal Ka ak ñu mel noonu, mu defoon ci waxtaan wu am solo ci gàmmu ak tegtal yi nga xam ne moom moo ci ñëw.
Nga xam ne waxtaan woowu man bi ma ko jotee sax ginnaaw bi sax dama ko partagé. Wax dëgg Yàlla am ak faatoom ak génn àddunaam, man léegi nii laa taal WhatsApp bi, ndax léeg-léeg dama ci xaw a gëj ma xool ko, waaye daal franchement frappé na ma lool, frappé na ma lool, wax dëgg Yàlla am frappé na ma lool. Te ku ko xam it ñu ne faatu na, génn na àdduna, dana la frappé dëgg-dëgg. Warees na koo ñaanal bu baax, suñ borom defal ko yërmande, suñ borom defal ko njéggal, daraja ja nga xam ne am nañ yaakaar ci ne suñ borom yéegal na fa mag ña, Yàlla na ko Yàlla yéegal foofa. Te mooy walladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi imanin alxaqna bihim durriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Yàlla na ko Yàlla boole ci ñooñu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa tawfiq illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaan jàmm, tawfiq, di ma soo baax, di leen jaar li nga xam te ne moom lañ bokk suñu kilifa gu baax gu tedd googu, ñu jàmbaar lool, macha Allah. Di ñaan borom tabaraka wa taala teel ko yërmandeem, tabak àjjana firdawsi, bañ ko topp dara, Yàlla saaba bañ ko topp dara, Yàlla saaba bañ ko topp dara ci barke Seexna si Abdou Xaadim Rasul. Roi perte gu rëy la ci monde islam bépp, ndax itam jëpp moo doonoon défendre l'islam, rawatina yoon yi di tasawuf ak défendre mag ñi. Yàlla saa borom defal ko tawfeex ba du mu gis lenn lu koy naqar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy jàll ñëpp di ñaan su borom defal ko tawfeex baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ah waaw, lii de xibaar bu metti la moom. Wallahi ndeysaan, jàmbaar jàmbaar dem na. Wallahi yal na ko Yàlla dolli ngërëm, incha Allah. Des na ko ñaanal ñi ñaanale ku ñu jege lool, incha Allah. Ndeysaan, ne ko ñëpp ñaanal. Wallahi Yàlla dolli ko ngërëm ak teraanga fu mu nekk. Ah, ñun ñum jamonante la, gërëm nañ ko lool, sant nañ ko wér a wér. Bay xaali, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu saabit ndongo li Cheikh Modou Bachir, ñoo ngi siyaar bu baax a baax tey jégalu di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wax dëgg Yàlla, bàyyi xaali mii wax dëgg Yàlla xajoon na fi trop, xajoon na fi lool. Tey moom faatum ju bett na looy nag, doo xam sax looy wax, waaye rek Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku baaxoon, ku baaxoon, koo xam ne wax dëgg Yàlla xeexal na suufiyanke yi, défendre na mag ñi fu ne te rafetaloon lool nag wax dëgg Yàlla. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal te taas ci barkeem te dëkkal ko jannatul firdaws. Wax dëgg Yàlla bett na, doo xam sax looy wax, doo xam sax looy wax. Moom daal saa su ne ñun moom ñu ngi kër kër yi daw rek, waaye bis bu ne daal suñu borom mu ngi wan boppam. Waaw, vraiment moom daal yéeme na, yéeme na, yéeme na. Ñoo ngi koy siyaar waa groupe bi yëpp rek. Waaw, ñoo ngi koy siyaar waa groupe bi yëpp, parce que groupe bi moom groupe am la woon. Waaw, mu nga woon ay du, waaye groupe bi groupe am la, parce que yaakaar naa ne ci groupe yi est-ce que du bokk ci njëkke. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm. Ñoo ngi koy siyaar mbokk yëpp daal, jaa ngeen jëf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, xibaar bi day xam naa ne xibaar bu tiis la, waaye lu mu tiis tiis bette gi moo ko gën a yéeme. Lu kenn foogul woon, lu kenn xalaatul woon. Waaye nag la tax suñu borom subhanahu wa taala doon wax ne alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kon musiba bii mënuñu wax lu dul delluwaat ci Yàlla, def istirjaa, di feddliwaat, di waxaat ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lillahi ma aata wa lahu ma axad wa kullu shay'in indahu miqdaar. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Mbokk yi, Oustaz Xaali Gueye kenn ku ñuy waxati nii la wala naa la ci taxawaayam. Xam naa ne ñëpp we dem, ñëpp luum biñ déggee xibaar bi. Waaye nag jullit boo xam ne xam nga Yàlla ci sañ-sañam ak coobareem ak ni muy doxale ak ni muy soppaxndikoo ci ay mbiram te du ci laaj kenn, faalu lima yurid, laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Kon sa xel da nga ko dellusiwaat, xam ne Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadiru wa ma baddalu tabdila. Ñu teg ci wa ma baddalu tabdila, gën a amaat sukkandiku ndëgër laay, xam ne Yàlla mi fi nekkoon mi ngi fi. Oustaz Xaali taxawaay bi mu amoon, Yàlla dana ko remplacer ñeneen ñoo xam ne danañ ko taxawee, te ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon di ànd ak moom taxawaay bi, Yàlla guddal seen fan, yàgg a taxawee mbir mu mel noonu. Ndax it mission suñu borom subhanahu wa taala la waxoon ne wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha al kafirun aw mushrikun. Kon loolu rek moo fi nekk. Oustaz Xaali wàcc na, Yàlla noppali ko ca jannaat illiyiina yi gën a kawe, maa nabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa. Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, desaluñ ko dara lu dul ñaanal ko, ñaanal ko. Bett na lool, waaye nañ ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala xaare ko àjjana ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy jàll mbokk yëpp, mbokk jullit yëpp maa ngi leen koy jàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokk ci alxaqu saabit wal baatilu saahiq, ñoo ngi leen di leen siyaare bu baax a baax a baax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla na Yàlla yërëm Sëriñ Xaadi Gay, xaare ko aljanna bi jaahi rasulillah. Wallaahi kilifa gu baax, kilifa gu am xam-xam, kilifa gu tabee ci xam-xamam. Ñun de Yàlla def na mësuñu koo teg bët, dañuy dégg kàddoom rek, kàddoom dong la ñuy dégg. Waaye kàddu gi de moom bala la yar ci xam-xam dëgg-dëgg, wala mu lay jàngal ci xam-xam, dana la jàngal ci ab yar. Kàddu gu yaru, kàddu gu neex, tabe ci xam-xamam, am xam-xam loolu ca tabe ci. Lii lañu xam Sëriñ Xaadi Gay. Yàlla na ko Yàlla yokk yërmaande.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Groupe Alxaqu Saabit ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaanal Oustaz Baye Xaali, yal na ko Yàlla yërëm te tàbbal ko àjjana te jéggal ko. Wax dëgg Yàlla bañ ko déggee soge nañu trop trop, ndax ku amoon solo la ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla lislaam ñàkk na, waaye géewub tasawuf it ñàkk na. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom jéggal ko te yërëm ko te tàbbal ko àjjana. Di ko jaale nag waa groupe Alxaqu Saabit ñëpp, ñu ngi leen koy jaale. Suñ ko tegee ci loxol sëñ Mbàkke Jóob ak sëñ Seexuna Ture rek, ñu jàllale ñu ko mboolem waa Alxaqu Saabit ak groupe am boobu nga xam ne moom la ubbi woon te ci daan def liggéey bu am solo, wa ahidu lahum, nga xam ne toujours yaa ngi ko daan dégg rek. Maa ngi ko mas a dégg mu ni groupe Alxaqu Saabit mooy groupe am, mooy groupe bi mu gën a bëgg ci groupe yi. Nee na bu doon toon a groupe bi lu mu ko tuddee ay Alxuraan rek moo ci jaaxal. Wax dëgg Yàlla mu nekk ku oyof, ku wàcc ba tolloo ñun ñëpp, kàddoom it amoon solo lool wax dëgg Yàlla. Kon damay jàpp ne ñun ñëpp ñoo ñàkk, rawatina ñun waa Alxaqu Saabit. Ñu ngi koy jaale mbokk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Alxaqu Saabit ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, waaye di leen jaale sunu xarit bii di sunu wëllëre, di xaritum ñëpp, di wëllërewu ñëpp, waaye di boroom xam-xam boo xam ne li mu xam lépp daf koy bokk ak nit ñi di ko tasaare, waaye itam nag di ci défendre mag ñi, waaye leen défendre ci dëgg. Kon bu wàccee tey di am natt bu dal ci sunu kaw, dañ koy muñ ci na ko sunu boroom diglee ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus wa thamarat wa bashiri sabirin. Bisaara googu mooy tax lum metti metti ci ñun itam danañ ko muñ ngir loolu, waaye ñu ngi koy ñaanal suñu boroom xare ko àjjana. Xanaa rek di dénk suñu bopp, di leen dénk bi nga xamee ne Serigne Abdou Khadre te nekkoon mag ci Sëriñ Mamoor Anta Sali, am ñu ne rakk, waaye xalaa kulli xaal bi mu fi bàyyikoo te Sëriñ Mamoor Anta Sali doon yónni am njaal ci waajuram, daf ko xamal ko ne lii kat du lu bees, ndax yonent yi sunu boroom nattu na leen ñu muñ ko. Yonent Yàlla Aadama sunu boroom nattu na ko ñu rey doomam mu muñ ko. Waaye itam nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam faatu na te teewul daf ko muñ. Mboolem yonent yi suñu borom teg leen ay nattu, ñoom ñëpp ñu àndandoo muñ ko, te muñ googi nga xam ne moom la ñuy muñ ci lépp loo xam ne suñu borom teg na ko ab jaam mu muñ ko, suñu borom digal na ko ca juróom-ñetti karaama yoo xam ne bu ëllëgee dana ko faye. Ba ci njëkk mooy suñu borom day ànd ak moom, te ànd ak suñu borom mooy inna Allaha maa sabirin. Waaye itam suñu borom daf koy fay fay gu mag, yool bu mag a mag, innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Waaye itam sun boroom itam daf koy wutal sambur bu mag wala kër gu mag a mag ci àjjana, ulaayika yujzawna al-xurfata bima sabaru. Waaye itam nag kat sun boroom daf koy defal xéewal, waaye sun boroom daf koy defal yërmande, sun boroom daf koy defal hidaaya, sun boroom daf koy defal bishaara. Ulaayika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaayika humul muhtadun. Loolu rek dana tax ñu muñ ko te Yàlla tax, waaye di ko ñaanal sun boroom xari ko àjjana te gën a bàyyi xelit àdduna, ndax jamono yi ku dégg liy xew xam ne delluwaat sun boroom jot na, wan gannaaw àdduna itam jot na sëkk. Kon ñu ngi ñaan sun boroom xare ko àjjana te bàyyi nu fi ba ca kanam a kanam, xiirtal ñu ci lu baax, xiirtal ci bépp jullit. Di nuyu ñëpp leen siyaar, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Alxaqu Saabit yëpp ak waa Ahido lahum, di leen ziar, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di leen jaal suñu mbokkum jullit, mbokkum taalibe boobu fi bàyyeekoo, Baye Xaali Gaye. Di ñaan suñu borom lépp loo xam ne liggéey na ko ci diine, Yàlla na ko suñu borom fay, rawatina défendre gi muy défendre l'islam ak ñi fi doon l'islam yëpp, ak liggéey bu am solo bi mu fi def ci défendre mag ñu baax ñi, mu jaral ko lu ne guddi ak bëccëg yëpp. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla defal aw yiw fu mu jëm, Yàlla na ko gënal foofu fi mu jóge, xaare ko aljanna ak mboolem jullit bu mu fa fekk, Yàlla na foofu nekk àjjana nekk wàccuwaayam. Ñu ngi koy jaal waa daara ji yëpp. Wax dëgg jullit ñi ñàkk nan ku am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu Saabit, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am naqar trop ci biir yéegee xibaar bi. Waaw, waaye nag lii la suñu borom dogal, suñu borom moo ko namoon mu yabale ko fii, waaye Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teeru ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla daal xare àjjana firdawsi, barke Sëriñ Tuubaa. Ku amoon fasaaxa, ku amoon fasaaxa, koo xamoon dañ koy bégee trop trop trop. Waaw, waaye Yàlla moom lu mu def rek moo gën ci moo gën.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Alxaqu Saabit, seen mbokk Abdou Khadir Sànq moo leen di nuyu lu bëri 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 bëri, ndeysaan, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndeysaan, kaddu yu daw yaram, kaddu yoo xam ne day dëggal taxi bii nga xam ne sëñ Moustapha Kamal mi ngi koy bind ci suuf. Dëgg-dëgg Baye Xaadir, ku ko xam saa boo dégg kàddoom yi ci ëpp da nga dégg xale yi jàng ci suuf. Maa ngi ba fàttali ko sax nag bi ñu ko dalalee fii ci waajtaay gàmmu gi rek, ngeen dégg mu naan maa ngi jéggul ndax fi ma nekk, nga dégg mbokk yi di wasifa ci wet gi di tudd suñu borom subhaanahu wa taala. Ndeysaan, di wax ne naka jekk rek mi ngi tegoon tànkam ci dundal sharia, waaye itam di dundal sunna ak di ko dund, jaare ko ci yoon wi gën a jub te gën a leer te gën a dëppook sunna, te mooy tasawuf. Kon day rafet nañ jort ci moom lool, ànd ak di ko ñaanal nag, ndax wéetal nañu wéetal koo xam ne dëgg-dëgg képp xam fi àddina bi toll ci lënt yi, xam-xam yi wuute yi, nit ñu sàggan yi, lépp rek ku mel ne moom, ndeysaan delluwaale woon bu am solo boo xam ne da doon wittile ndaw ñi ci xam-xam, di leen gunge, di leen gën a dëgëral, di leen gën a jubal. Te waxee na wii mu waxee di mag di woyof lu rek, ndax moom ndeysaan ku màgg la, ku rëy daraja la, ndax boroom xam-xam moom darajaam fa Yàlla, Yàlla rek moo ko xam, rawatina ku ci boole di jëfe la mu xam ak sa. Kon dañu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te yokk koy leer, taañ ci barkeem, ci barke si Ahmad Bamba.
Amul. Nee na Sëriñ Xaali kat xoole ñu fi fekk si.
Ba tuul moom mii de.
Bu watul moom mii.
Ma ngay ree de.
Ma ngay ree.
Nee na yéenay jooy de.
Yéenay jooy. Waaye moom ma ngay ree.
Bi ko bàyyam dénkoon.
Ndax dénk bu ko baayam dénkoon.
Def na ko ba mat sëkk.
Def na ko ba mat sëkk. Nar ko koo delloo.
Sant Yàlla bu baax.
Nañ sant Yàlla bu baax. Kon sëñ Mouhamadan, ñun amatuñ luñ ciy wax. Sa xarita, sa mbokka, sa lépp. Fi nga ko tegoon xam nañ ko. Fi mu la tegoon it ñun xam nañ ko. Kon ay cër dong la. Bu doon tey lu ñuy def duñ ci jot. Bu doon cër boobu kenn ëppale wu la ci. Ba tax na daal ñun liñ bëggoon mooy li ci des daal ba bañ fiy génn lépp nga def ko nag. Duñ ci waxati, duñ ci defati. Bismillah.
Nee na Alxuraan jii nu ko jàngal doy na seede xaali tey. Nee na mi ngi koy ñaanal, waaye suñ borom ku ko liggéeyal ku nekk da nga añ. Nee na Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Nee na waa kër sëñ Abbas Sall mi ngi leen di jaalewaat. Nee na liggéeyu sëñ Abbas moo feeñ ci xaali. Nee na koo xam ni nii moo la yar, defal la ba nga egsi fii. Nee na ku jaxasoo xaali naw ko. Nee na loolu sëñ Abbas. Nee na loolu day delluwaat ci sëñ Abbas. Nee na cër yi nga wax yow sëñ Mayoro, ku ne am na cër, waaye cosaanal cër yépp day dellu ci sëñ Abbas. Nee na lépp kon mi ngi ci sëñ Abbas. Kon bisimilah nga def ñaan. Waaw, nee na loo def rek doy na, ndax sëñ lépp nee na sëñ Abbas moom lépp, lépp mooma.
Sëriñ Mayoro nee na li sëriñ bi wax mënu ci dara, waaye bu ñu sañoon daal sëriñu daara yépp nag ñu ngi. Sëriñ Aliou Ngom mi xale la, waaye gis ngeen taxawaayam bi. Sëriñ Njaga Mbay mi ngi fi ak ñi nga xam ne gisuñu leen. Nee na def nañ lépp. Li ñu waxoon daal mbirum sëriñ Xaali dañoo war a noppi rek. Nee na soo commencé wax am ay xalaat yu bees te doo noppi, te lépp a rafet. Lépp nag li ñu waxoon ci xale yi rek, seen xel na dal, ndax ñun daañu am lii xaali am. Loolu koy doy naa xalaat. Su ko defee ñu bokk jàng Fatiha, jàng ayatu kursi 7 yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Alxaq saab inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñaan suñu borom daal di ko yërmande te xaare ko aljanna, saxal aw làmmiñam. Doy na waar.
Maaleykum wa alxaq sal, maa ngi di jaar bu baax, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala xibaar bi ñu jot ci Oustaz Xaali Gaye, Yàlla dolli ko yërmande ak njëggal, di ñaanal njaboot suñu borom tawfeexal leen xolub muñ ko taxaw leen, di ko jaal ba groupe bi yëpp, di ko jaal tamit mbooleem mbokk yi nga xamante ni seq nañu ñoom liggéey bi. Maa ngi jégalu bu baax ci yàgg dugg ñëwoon ci kii rek. Jërëjëf, jërëjëf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Est-ce que ñoo ngi dollee nuyoo bu baax tey baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di ñaanal Baay Xaadim mi Yàlla dolli ko yërmande bare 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 bare. Yal na ko Yàlla dolli yërmande, yal na ko Yàlla dolli yërmande. Ndeysaan, nekk bu baax ngi wallahi, ak ma amul bëgg ci moom, di ko déglu toujours ci Yàlla. Yal na ko Yàlla dolli yërmande, barke Sëñ Tuubaa, yal na ko Yàlla dolli yërmande. Est-ce que Caatu day metti na lool, waaye day man di metti nii wax dëgg Yàlla gëj na am ci man te Yàlla wallahi alazim. Yal na ko Yàlla dolli yërmande barke Sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii day lu bett la lool sax, bett na lool, waaye nag loolu la Yàlla bindee àdduna moom, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Oustaz Xaali moom ak njàmbaaram ci diine, bi maanaa diine rek, du ma wax sax tasawuf, waaye ci diine yëpp rek moom yéeme na lool. Gis ku mel ni moom jafe na, malgré li muy doon mag yëpp rek ak coono yi muy toggoo ngir xamle ak yaatal diine. Waaye loolu yëpp rek Yàlla na ko Borom subhaanahu wa taala def ci ay misaanu xasanaatam. Am nañ ci moom yaakaar ju kawe lool, ndax lu bari lim liggéeyee lislaam, rawatina suufi tasawuf, liggéey la boo xam ne nii moom bu ñëpp teg seen bët la. Ñu am rafet njortu ci moom lool sax. Ñu ngi koy ñaanal suñu boroom muur ko ci mbalaan yërmandeem, dugal ko ci aljana yi gën a kawe. Ñu ngi koy ñaanal daal ñaan ko sori ci ñun, Yàlla ko suñu boroom yërëm, Yàlla ko suñu boroom jéggal te tabal ko ci aljana yi gën a kawe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mbokk groupe Alxaqu Saabit, ñu ngi nuyu waa groupe yëpp, di jaale waa groupe yëpp, sëñ sëriñ, sëñ papa Baye Xaali Gueye, di ko ñaan Yàlla jërëm ko, Yàlla jégal ko, Yàlla xadul wàcc na, Yàlla oyof si kawam. Nekkoon ku jàmbaare lool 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 lool. Xam naa jàmbaare du ko wax sax, daanaka daa jërul wax, waaye ñëpp xam ne ak jàmbaaram ci xam-xam ak ci tasawuf ak ndoxee diine ji ak mag ñi. Métti na te bett na, waaye nag Yàlla moom lu gën la lay dal. Kon di ko ñaan Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko, Yàlla oyof suuf si kawam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, te di leen ndokkeel tey ànd ak mbokk yi yëpp rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci sunu mbokkum daara mu baax bi nga xam ne Baye Xaali Gueye. Moom wax dëgg Yàlla doom gi bett na lool te tiis, waaye dëgg xam naa Alxaqu Saabit daal moom moo gën a ñàkk ñëpp. Waaw, muy nit ku baax nag. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi ko xamee dëgg dëgg ci biñ ko fi dalalee ci émission boobee ñu ko fi dalaloon fii ci Alxaqu Saabit. Waaye ci nga xamee ne borom xol bu yaatoo ngi nii, ku laabir te baax, macha Allah, te oyof lool. Nu di ko ñaanal njëggalu sama borom, yal na suñ borom bi jéggal te xaar ko àjjana ak Cheikhul Khadim. Ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp rek, di ko jaale ñëpp rek. Xam naa ne Alxaqu Saabit moom wax dëgg ñëpp ñàkk nañu, waaye umma bi yëpp ñàkk nañ, waa daara ñàkk nañ, waaye nag Alxaqu Saabit daal xam naa gën a dinaa ñàkk rek. Di ko ñaanal njëggal suñu borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, te leen balaq, te leen balaq, te leen siyaare ku baax ki fi jógee di Baye Xaali Gueye, di soppeeb waa Alxaqu Saabit ñëpp, di soppeeb képp ku di jullit, rawatina ngay Sénégal, rawatina ngay nga bokk ci ngay nga rawatina ngay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, tey wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Te suñu waajur bu baax bu fi jógee di Baye Xaali Gueye, di woon kenn ci waa Alxaqu Saabit, di woon nit ku baax, ku yaatu, ku daan liggéeyal lislaam, ku daan yëngu ci alquran, di yëngu ci diine ak lu baax rek ñor ko, ñoroon ko, ak it maanaam sàmm ndonal mag ñi li fi mag ñi bàyyi woon. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ñu ngi koy siyaare mboolem waa groupe bi ñëpp, ñu ngi koy siyaare mboolem waa groupe bi. Suñu soppe la woon lool, wax dëgg Yàlla, fu ñu toll dañ daan déglu ay waxtaanam, déglu ay njàngaleem, ak di déglu ay njàngaleem bu bëree bëri.
Waaye yaay Yàlla moom bu bëggee kenn du xëcc, kenn mënta xëcc ak moom. Ñoo ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko fi Yàlla teer mana balaanam yërmande, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alquran, ci barke mag ña. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki Alxaqu Saabit. Ñi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci xibaar bu bette bii di wuju sunu boroom fadilatu ustaas Cheikh Xaali Gaye. Wax dëgg Yàlla, xibaar bi bette na lool. Ñi ngi ñaan ci baaxuk sunu boroom mu teeru ko, teeru ko ci aljana yi gën a kawe, te mboolem lu baax lu mu daan def rek sunu borom may ko ñu ko wuutu, te may njaboot gi xolum muñ, te dëkkale ko aljanay firdaws. Wax dëgg Yàlla, ñi dem gi bette na, ndax Oustaz Xaali Gaye moom ku ko xam xamoon ko ci défendre dëgg, défendre tasawuf ak ñooñu tasawuf, te amu ci woon frontière. Liggéey bu am solo boobu mu doon def nag, di défendre dëgg, di défendre lu baax ak ñu baax ñi, yal na ko Yàlla def fi misaani xasanaatihi, te Yàlla jégal ko ay rëcc rëccam. Te ñu ngi koy ziyaar nag waa Alxaqu Saabit ak mboolem groupe yi nga xamante ni rek ay waxtaanam daana fa jaar, di ko ziyaar waa Sénégal gépp ak i mbokkam. Te Yàlla bëril ay Oustaz Xaali Gaye ci taxawu l'islam, défendre ko ak défendre tasawuf ak ñooñu tasawuf. Ñu ngi koy ziyaar waa Alxaqu Saabit gépp rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu Saabit ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ustaas Xaali Gaye, Yàlla na ko suñu borom yërëm te xare ko àjjana. Naa moom bett na lool, man de wax dëgg fa Yàlla def ma bett lool sax, Yàlla xam na ko. Bi ma gisee ci profil bi Alxaqu Saabit, dama xaw a jaaxle lool, ndax wax dëgg dañoo déglu feebaram, dañoo déglu lenam. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom daal mu yërëm ko te xare ko àjjana firdaws, comme ni ko ñëpp moom waxee. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alxaqu saabit wal baatilu saahiq wa qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa ngi leen di jàlle sama baay Xaali Gay, di ko jàll Alxaqu Saabit yëpp rek, di ko jàll mboolem ulama yi rek, te di ko ñaanal moom Baay Xaali fi mu jëm gën a fi mu jógee ci barke Seex Xaadim, di ñaan yërmande Yàlla wàcc ci kawam, ngëneelam, fi mu jëm gën a fi mu jógee ci barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla jàmbaar la woon lool, ku taxaw woon ci diine ji la. Kon nag Yàlla na ci Yàlla taxaw saahir ak baatin ci barke Seex Xaadim.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Alxaqu Saabit, ñu ngi siyaar ñëpp tey jaxal ñëpp luñ bokk. Wax dëgg Yàlla, umma bi ñàkk na keno bu rëy, keno bu amoon doole, bu ngeen woon lu baree baree bari. Waaw, te mënoon a leeral lu baree baree baree, te moon pas-pas te laa biiram ci lool sax nag, lool lool lool. Maa ngi fàttali bi may njëkk a diggante ak moom, wax dëgg Yàlla, envoyé ko message, mooy mu répondre ma, mais répondre dajaa jël yitte, def ci yitte lool sax nag. Ne ma ne su ma sañoon xam tur bi, ndax bu ma amaatee yeneen mën la ko envoyé direct. Xam naa loolu ñu ngi ci jubluwoon rek enregistré numéro bi, ma jox ko ko. Ba ci lu matul 10 fan ci ginnaaw, envoyé naa ko message, laaj ko benn texte bu mu ko doon laaj, texte PDF. Xam naa toog na nag, yaakaar naa envoyé naa ko ci tey ba ci guddi gi mënu ko envoyé, xaw ma ci suba ga, yaakaar naa ci suba ga la ma ko envoyé, parce que bi ma koy envoyé damay ragal na damaa yaakaar sax dafa jàpp, daa jàpp kurus wala yu demee noonu. Xam naa boobu ay 23 heures wala boog ay timis mooy doog ci yéen, mooy jot ci yéen. Waaw, bu ma xëyee si nag la ma ko envoyé, man di maa koy jaajëfalaat ne ko barakallahu fiik yaa say xanaa, waaye répondre waatuma. Xam naa toogaan na lu man 2 fan sax ma doog gis ni mi ngi woon ci ligne bi, mu message bi doog a dem nekk mu ne doog a nekk en ligne, waaye jot moon a tontu. Xam naa booba it ma ngi ci tawat ji mutu sax di suur man ba day ci PDF mi ngi ak man. Waaw, tey jii biñ ko dugalee ci groupe bi, yaakaar naa bokk naa ci ñi ko njëkk a gis, mais mënu ma ko woon a gëm daal. Moo tax ni mu bettee daal ak it Ndax ñu ngi koy siyaar ñëpp. Waaw, bu yàggul rek la fi Mohamed, Pape Mohamed Ndiaye dara loon fii suñu alfayama, ñu ngi koy siyaar te di ko jaal yow mi ñoo xam suñu yaroon dajale ay audio yi duñ ko envoyé fii nii. Wax dëgg Yàlla, lu baree bari ci moom lañ ko xamee. Coolu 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 ni ñuy wax ci nangam nangam, lu bare bari ci moom lañ ko xamee, ginnaaw Yàlla ci moom lañ ko xamee. Ñu ngi koy siyaar yi ñëpp. Alfayama ñu ngi koy siyaar, di ko siyaar suñu Mohamed Pape Ndiaye, di ko siyaar suñu Cheikh na Touré. Waaw, bu yàggutoo Ndiaye maa ngi diglu benn audio mu xoromu lool, ma ci commentaire naan ak xorom. Papa Amar dima envoyé message naan ma kii kay wax mal xorom waaye moo raw xorom. Waaw, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, yal na Yàlla yéegal ko ci, yal na Yàlla tabbal ko jannatul firdawsil a'la, yal na ko Yàlla wan le mbokkam ma, wan le ko sëriñam ba, wan le ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na faatu dina flaay ci moom, def na dina flaay ci moom, dina flaayam. Yal na Yàlla seral ay yaxam, yal na Yàlla yaatal loosu ci kaw, woyofal loosu ci kawam. Xam naa di ñaan Yàlla yëpp Yàlla teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi lool sax nag. Moom nañ pas-pas lool bu ñëwoon Sénégal ñëw ba àgg foofu siyaare ko, waaye nag lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal. Wax dëgg Yàlla bett na lool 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 sax nag, bett na lool. Na yi ni moom saaru kiis wala waaw, doy na waar, doy na waar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala xayri almursalin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk Alxaqu Saabit, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di jégalu nag gëj gi. Li ko waral rek ay yitte laa ki soxla, tey ragal nañ ne ci kanam daañu mën a dil si di doxe nañ daan doxe, waaye fan yii nag dañoo amoon xat-xat yu doy waar yoo xam ne xam naa jël na ci suñu waxtu lu bare bari, waaye itam ab liggéey buñ nekk boo xam ne yokk na loolu te ba ne ba fi ñuy waxee ak yéen noppeegut. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax, di rafetlu itam ni kër gi doxe, di sant tamit mboolem ñi ci kër gi ay liggéey yu am solo yi nga xam ne kawe na jot te jamono yu ne rek ñu ngi ci. Waaye nag di ànd ak mbokk yi xabaar bu xaw a diis bi, muy fàdduk Sëriñ Xaali Guèye, doonoon kenn koo xam ne ku ñu xamoon la ci liggéey yu am solo. Di ñaan Yàlla xaare ko àjjana, musal ko ci mboolem tartar yi, fitnay bàmmeel, laajuk fitnay bàmmeel ak xisaab ak azaab ak yëpp rek mu musal ko ci, yóbbu ko ci àjjana ya gën a kawe. Ñu ngi koy siyaare suñu bopp, di ko jaal mboolem mbokk yi, di ko jaal mboolem al umma al islamiya, di ko jaal mboolem mutasawifuuna yi, waaye di ko jaal mboolem jullit ñi. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yéegal ko ca àjjana ya gën a kawe. Di sant mbokk yi bu baax a baax nag, te di feeñal sun yëg-yëg ci xibaar bi rek.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Marsiya bi ñoo ngi koy defal Baye Xaali Gay, yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Bismillahi rahmaani rahim. Xad jaana xabaran bi mawti man urifa, maydaanu xidmati diinullahi qad wusima. Huwa alladi kaana macrufun bi suhratihi bayna alfataaxili fi sa nahji taarifa. Kam min shababin bi nuuri lxaqi tuhdihim, fa kam safa ilalal majhulu man wusifa. Baye Xaali Gay aylamun fi ddiini mustabira, dawxan fama saala sayru lxaqi tasrifa. Fa nasalu Allaha Rabbul arshi yarxamahu sitran wa gammadahu xufraana tasrifa. Jasaahu Rabbul araadi sufra mamula, maskanu man faaxa fi lfirdawni masrufa. Kam min xaqaiqi tawdixan liman salaka nahjul xilaafati bayna alxiili man danafa. Fa yarxamu Allaha haasa cheikhu marxumatan, fa yarxamu Allaha haasa cheikhu marxamatan, xata xalaw fi jinaani llahi mawsuufa. Aska salaatin wa tasliman li xutwatina samsul xaqaiqi wal ifdaalu macrufa.
Samsul xaqaiqi wal ifdaalu mahrufa.